Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Maaleykum salaam.
Ok, Mën nañoo jàll ci ñaareelu xaaj bi, ah, incha allah. Waaw kay, kon am na mel na ne vidéo bu ñu dugaloon ci kii bi, comme dañoo soppi woon doxalin yi ci ne xëy na léegi vidéo yi dañ koy dugal lu njëkk, su ko defee ngeen bàyyi ko xel. Te mel na ne buñ xoolee vidéo yi mi ngi doon wax ci lu jëm ci wàllu tasawuf, foofu lañ tolloon, ndax jaar-jaari sëriñ bi boo koy waxtaane faaw nga tudd tasawuf, faaw nga tudd histoire Sénégal, faaw nga tudd tubaab yi. Yooyu dafa mel ne moo composé jaar-jaaru sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa nekkoon koo xam ne dafay ñëwoon ngir yeesal diine, ngir yeesal diine. Léegi nag kooku dafa am méthode yu mu daan jëfandikoo, te it bi mu ñëwee it ñu gis ne dafa nekk ci tasawuf, moom Sëñ Tuuba dafa nekk ci ngirum tasawuf. Donc kon kooku booy wax histoire am faaw nga leeral lan mooy tasawuf. Kon foofu lañ tolloon. Te boo xoolee cours bi jot a weesu, jot nañoo leeral bu ñu waxee tasawuf luñ ci jublu, te weesuwut mooy fexe ba nit ki sellal xolam, sellal xolam ba lépp lu muy def mu di ko def ngir Yàlla, ba lépp lu muy xool mu di ci xool Yàlla. Loolu mooy tasawuf. Kon tasawuf mooy loolu rek, mooy nit ki day dem ba tàggat boppam ci jaamu Yàlla ba noppi sellal xolam ci bépp nëx-nëx, mooy yi nga xam ne mooy attache yi nga xam ne mooy nekk ci xol ba empêché la pour nga mën a egg ci Yàlla. Moom la sëñ Sàmbay di wax naan les attaches terrestres. Attaches terrestres mooy yi nga xam ne toujours ab sëriñ boo takkook moom yooyu lay njëkk a dund ci yow. Sëriñ bu mat sëriñ mooy li ñu naan sayxu tarbiya, te mooy lan? Mooy day fexe ba dindi ci sa xol rëy, gis sa bopp, wax lu amut, xeeti bàkkaar yi nga xam ndax bàkkaar dafa am ñaari façon. Dafa am bàkkaar yoo xam ne jëm kii koy def, ay cër moo koy def, cëri doomu aadama moo koy def. Bàkkaar yi cëri doomu aadama lu mel ne njaalo, naan sàngara, fen, lu mel ne rambaaj, nangam, yooyu cër yee koy def, lii làmmiñ a koy def, lii loxo koy def, lii nangam. Waaye dafa am bàkkaar yoo xam ne nag xol a koy def, xol yooyu nag bàkkaar yi xol di def sharia du ko àtte moom en général. Ndax tey jii bu fekkonte ni bi soxna Fatim Gueye dafa julli tàkkusaan ba noppi, bi mu jullee ba pare moom sharia lenn lay xool ci julli soxna Fatim gi, mooy lan? Mooy soxna Fatim bi mu jullee tàkkusaan, est-ce que quatre rakka la julli? Ñu ne waaw, ñu ne kon baax na. Bi muy julli est-ce que matal na rukoo yi? Ñu ne waaw. Matal na sujjóot yi? Waaw. Jàng na, tari na li mu war a tari ci rakka yi? Ñu ne waaw. Takbiir yi mat na? Ñu ne waaw. Mu ne kon man sama yoon nekkatu ci, parce que ci biir julli gi defu fi lenn ci zahir loo xam ne day yàq julli. Donc kooku sharia moom fiq moom nee na amatuma ci moom, sama yoon nekkatu ci moom, parce que li ma waroon def na ko. Waaye nag tasawuf moom mooy ñëw xool ba xam soxna Fatim bi muy julli est-ce que xolam da ko defoon ci la mu war a def biroom suba, wala kam war a seeti suba, wala nangam ci mbiri àdduna daal. Loolu xol nga xam ne xel moo koy xalaat ak xol, yooyu nag la tasawuf di jariñ. Donc kon ab sëriñ li muy jariñ, boo xoolee cheikhu tarbiya, xeet yooyu yëpp yëfi tasawuf la, waa ahlu tasawuf ñoom ñoo koy def. Ab sëriñ li muy jariñ mooy daf lay tàggat, day tàggat sa xol ba nga xam ne yow dootoo def benn bàkkaar boo xam ne ci sa xel wala ci sa xol lay aju. Lépp loo gis da nga ciy rafet njort, sa xol ak rëy du ci nekk, sa xol lenn loo xam ne lu koy tilimal la du ci nekk ci xeeti bon bon yooyu razail yi. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi leeral na ko fa, nga xam ne yi nga xam ne mooy bàkkaari xol yi. Bàkkaari xol yooyu nag li ma wax léegi ne fiq moom sharia du ko àtte moom, ndax yoonam nekku ci.
Ndax nit ki li ci biiram nit sañu koo àtte, Yàlla rek moo ko xam. Donc kon dafa am nag ay maqaamaat, maanaam ay tolluwaay yoo xam ne waa ay mën nga ne loolu mooy pilier, mooy ponk yi nga xam ne ci la tasawuf tënku, mooy yi ñuy tuddee maqaamaatul yaqin. Mooy lan? Mooy lu mel ne tuub ak tawba, lu mel ne zuhdu, dëddu àdduna, lu mel ne sabru, muñ, lu mel ne shukru, mooy sant, alxawfu, ragal, ar rida, gërëm lu Yàlla def nga gërëm ko, ar rajaa mooy yaakaar, yaakaar Yàlla, tawakkul mooy wakiilu ci Yàlla, mahabba mooy bëgg, amour. Yooyu nag juróom-ñeent yooyu ci la ahlu tasawuf di tënk seeni mbir. Mooy tawba mooy lan? Mooy tuub dellu ci Yàlla sax, parce que nitu Yàlla lu mu baax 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 baax, foo ko fekk rek toujours mi ngi tuubal Yàlla, mi ngi jàpp ne moo gën a bon ci kaw suuf, mi ngi jàpp ne moom tekkiwul dara. Mooy li Sëñ Tuubaa naan ci xoqal bu kaaw, wa annahum afsaxul fusaaqi. Ak luñ baax baax, nitu Yàlla lum baax baax, lum jege-jege Yàlla, loo ko gëm-gëm, moom day jàpp ne mooy ki gën a bon ci àdduna. Loolu moo tax toujours dañuy dellu ci Yàlla ak tawba. Donc tawba mooy ponk bi njëkk, mooy maqaama bi njëkk ci maqaamaatul yaqiin yi. Ba ca topp mooy az zuhdu, dëddu àdduna. Nitu Yàlla foo ko fekk day dëddu àdduna, du bëgg dara ci àdduna. Dëddu àdduna buñ ko waxee nekkut col gu bon, ndax am na koo xam ne doon nag bañ ko laajee lan mooy tasawuf, benn suufi lañ ne ko lan mooy tasawuf, dane laysa tasawufa lubusu suufi taraqa'uhu wala bukaa'uka in ghanna al mughannuna wala riyaax wala siyaaxun wala ratbun wala tarabun wala tirabun ka an xasirta majnuna. Dañ koo laaj luy tasawuf, mu ne tasawuf da buñ ko waxee tekkiwul ne da ngay sol yére yu ñaaw, yére yu froissé, yére yu ràpp, déedéet. Ndax xam nga loolu li ko waral mooy ahlu tasawuf ba ñuy soog a tàmbale wax nañ ne sax li tax ñu tuddee leen ay suuf yi, le mot étymologie baatub suuf yi mi ngi jugee ci liñ naan suuf. Suuf ci arab mooy leen, parce que ñoom dañoo préféré woon di sol ay yére tissu yi nga xam ne mooy leen ngir dëddu àdduna. Tissu, parce que tissu la boo xam ne amul valeur, ñu ko daan sol, nga xam ne dañ ci daan wane ñoom ci extérieur, lañ ci daan wane ci kaw gi, xamal leen nit ñi ne leen ñun àdduna ñoruñu, Yàlla rek moo ñu ñor. Ba ci col yi ñuy sol sax, ci misaal boo ko doon tënk jamono da nga naan ay jees ne rek nangam, ñun loolu suñu yoon nekku ci, perkal la ñuy sol ak popaline nangam ak nangam. Donc dem guñ dem ba yàgg di sol suuf leen boobu, ñu mujj di leen wooyee noonu suuf yi, mooy ñi nga xam ne dañuy utiliser wala dañuy sol ay tissu leen ngir dëddu àdduna. Donc moo tax nag waaye ñoom ci seen bopp, ñoom ahlu tasawuf, bi ñuy leeral lan mooy dëddu àdduna, lan mooy zuhdu bi nga xam ne mooy deuxième ponk bi, dañ ne zuhdu, dëddu àdduna, mooy rek nga fexe ba sa xol lenn du ci nekk lu dul Yàlla. Donte mën ngaa sol yére yu am valeur, mën ngaa am àdduna ak li ci biir, mën ngaa am oto yu rafet, mën ngaa am kër yu rafet, waaye sa xol ku ko xool Yàlla rek la ciy fekk. Loolu mooy dëddu àdduna. Kon dëddu àdduna nekkut ci colka. Loolu moo tax kooku doon wax noonu, biñ ko laajee dane tasawuf nekkut rek sol ay yére yuñ jabadaaxe, yére yu tilim. Waa kay, nekkut tamit rek foo déggee ñuy, ci misaal, foo déggee ñuy jàng xasida ngay yuuxoo ka fettasoog Sëñ Tuubaa morom. Nee na loolu taxul ñu naan tasawuf. Nee na tasawuf tamit nekkut telli tell ak fuñ la fekk ngay daanoo ko di wane dangaa xaaloog nangam, déedéet. Nee na loolu du tasawuf. Wala bukaa uka in xànnal mu xam noonu. Nekkut tamit ne foo déggee ak kuy jàng ngay jooy ak di ki yëg, nee na loolu du tasawuf. Ñu laaj ko lan mooy tasawuf dëgg-dëgg, mu ne bali tasawufa an tasfu bila kadarin wa tatbaa al xaqa wal qur'ana wa diina. Mu ne tasawuf dëgg daal mooy nga fexe ba set wecc ci lépp lu tilim, sa xol set, sa yaram set ci lépp loo xam ne rek lu tilim la, sa xol set, set wecc ci ay bàkkaar ak ay kabair, sa xol set wecc ci bépp attache boo xam ne mën na laa tee dem ci Yàlla rek, sa xol set ci wecc, sa yaram it foo ko fekk mu sell set ngir nga mën di jaamu Yàlla saa su ne. Moo tax mu ne mooy nga fexe ba set wecc rek ci lépp loo xam ne luy nëx-nëx la, an tasfu bila kadarin wa tatba al xaqa, te it nga topp dëgg. Maanaam fu ñu la fekk yaa ngi ci lu baax, yaa ngi ci lu jub, yaa ngi góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Wal qur'aana, te it fi ñu la fekk yaa ngi topp alquran, di jàng alquran, di jëfale alquran, di digle, di bàyyi li muy tere. Wa diina, te it nga doon koo xam ne nitu diine nga, sharia du la jëm fenn, lépp lu Yàlla digle yaa ngi ciy góorgóorlu di ko def, lépp lu Yàlla tere yaa ngi bàyyi nga lépp. Nee na loolu mooy dëgg dëgg nag tasawuf, mooy koo xam ne rek xolam set na wecc, te saa su ne mi ngi jàng alquran, saa su ne mi ngi ci dëgg, saa su ne mi ngi ci diine. Sëñ boobu nga xam ne kenn la ci ahlu tasawuf, ci nit tasawuf yi, bañ ko laajee lan mooy tasawuf, moom noonu la ko firee. Kon bu ñu waxee dëddu àdduna, nga xam ne dafa bokk ci ponk yi maqaamaatul yaqiin yooyu nga xam ne waa tasawuf dañ koo fonk dool lool. Dëddu àdduna kon suñ ko waxee rek, bu leen jàpp ne mooy koo xam ne day sol yére yu tilim, ndax Sëñ Tuubaa sax ci Masaalikul Jinaan nee na léeg-léeg nga gis nit mu dëddu àdduna te fekk dëddu àddunaam googu bëgg àddunaa ko waral. Maanaam kooku dafa fexe ba foo ko fekk ay perkal lay sol, foo ko fekk yére yu ñaaw lay sol, di wane ne moom dara ci àdduna ñoru ko. Te loolu muy def, xam nga lu mu ci jublu? Jubluwu ci lu dul fexe ba nit ñi gëm ko, nit ñi jublu ko, nit ñi bëgg ko, loolu kese la ci bëgg. Sëñ Tuubaa wax na loolu ci Masaalikul Jinaan. Kon nañ xam ne rek buñ ne nit ki dafa dëddu àdduna, dëddu àdduna nekkul matériel, waaye ci xol lay nekk. Ci xol mooy lan? Mooy yow tey lii nga yor nii, lu mu bari bari bari, lu mu am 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 valeur, Yàlla la ko gënal. Maanaam signifié wul dara ci yow. Yow sa xol la ca nekk ëpp na lii, Yàlla nga nekk, Yàlla nga gis sa xol. Boo jëlee cay misaal, mën nañoo jël ku mel ne Cheikh Mouhamadul Mourtada masalan. Boo xoolee Sénégal, mën nga ne limousine ci Sëñ Mourtada lañ ko xamee sax far tey du mel noonu. Lu ko ëppoon valeur amul ci jamono jooju, te it danga ko daan gis ci ay kiyam ak yu mel, waaye ku ko xam ku ne xam biiram di nga xam ne Sëñ Mourtada lu dul Yàlla ñoru ko, lu dul lislaam ñoru ko. Loolu mooy dëgg-dëgg nag dëddu àdduna. Kon dëddu àdduna mooy ñaareelu ponk bi nga xam ne dafa bokk ci ponk yi maqaamaatul yaqiin yi nga xam ne waa tasawuf dañ koy revendiquer. Troisième bi mooy muñ, as-sabr, muñ. Muñ nag yonent bi neewoon na ma ngay amee ci bu yëf yi tàmbalee rek, as-sabru inda sadmatil ula. Fekk boobu dafa am ku doomam faatu, kooka di jooy, yonent bi ne ko boo muñee suñu borom dina la fay nangam ak nangam. Kooka daal di jekk-jekk nekk fan moom daal di jëfewut li ko yonent bi wax, di jooy, di wax, di kii, di yuuxu, di ba saalit. Après la ñëw ci yonent bi ne ko ma di jéggulu daal, ne ko léegi daal damay muñ, xam naa sa. Yonent bi ne ko as-sabru inda sadmatil ula, ne ko muñ mi ngi xewee ci bii mbir mi amee rek, nga daal di delluwaat ci Yàlla, daal di muñ. Nga xam ne kon muñ buñ ko waxee ba tey rek mooy mbir dal la, mu dal ci sa kaw wala dal fa la jege, nga xam ne lii kat Yàllaa ko dogal, nga xam ne day rejoindre tawxiid. Boo xoolee l'islam daanaka ponk yeeg yi ñu la wax yépp day nen la dañoo synchroniser wu. Il faut nga am foo tàmbale, parce que masalan muñ, ku xamut tawxiid mënoo muñ, parce que il faut nga xam ne lépp lu am Yàllaa ko dogal. Te al iman waxoon nañ ci mooy da ngay gëm ne lu am Yàllaa ko dogal. Soo gëmee ne Yàllaa ko dogal rek, yow jaam bi mu dal di nga xam ne Yàlla lii mu la teg daf ci yokk say maqaama wala da ciy wàññi say bàkkaar. Mooy li Sëñ Musaa Ka naan nattub jullit day yokk ay maqaama mbaa muy sippiw ñaawteef bisub qiyaama. Mooy lan? Suñ borom daf ci yëkkati sa degré de élever sa niveau spirituel, wala sax dangaa am bàkkaar yoo xam ne dafa nekkoon ci yow, Yàlla bëgg la koo dindil, daan lay teg nattu. Nattu boobu nag soo ko muñee, suñ borom nag ci la lay defalee lim lay defal. Loolu moo tax gaa yi Yàlla yi dañ daan bëgg saa su ne sax suñ borom di leen di teg ay nattu, ndax loolu c'est une manière de ñu xam ne suñu borom kat fàttewu leen. Yàlla du fàtte, waaye day jëflanteeg yow jëfe ko fàtte. Ñu xam ne kon suñu borom fàttewu leen. Loolu moo tax kon muñ dafa bokk ci ponk yi nga xam ne mooy troisième wala quatrième, troisième pilier bi ci maqaamaatul yaqin yooyu nga xam ne moom la wax ahlu tasawuf di wax ne mooy baasu seen doctrine boobu. Kon moo tax Sëñ Tuubaa dana woon maa ngi leen di dénk ku ci amatalu la naqari na nga muñ, na nga muñ. Daal di ne buñ la defee dara, bu la dara, buñ la defee dara, buñ la tooñee, nga nekk ca naan damay wax ba mu faju, wala nga ne damay jëf ba mu faju. Soo nee damay wax ba mu faju, day soppiku jaan màttal. Soo nee damay jëf ba mu faju, day soppiku gaynde fàdd la. Daal ne ana nooy def? Ñu ne ko ah moom de Mbàkke xanaa nga dimbali ci. Sëñ Tuubaa ne leen ni ngay def mooy dangay muñ ba mu faju, bu ko defee mu soppi ko ndox mu sedd guy yi nga naan. Daal ne ku ci am loolu naqari na nga koy defee noonu. Daal di ne maa ngi leen di dénk ngeen muñ.
Li tax ma leen koy dénk nag mooy ku ci amat la naqari na nga muñ. Li tax ma leen koy dénk mooy man de dama mos ñu tooñ ma, ma muñ, sunu borom fay ma, fayul ma. Moom Sëñ Tuubaa nee na dañ koo tooñ, tooñ gi mooy loolu ñu ko def, tubaab yi ñëw néewal ko doole, exilé ko, sonal ko ci àddunaam yépp, loolu lépp mu muñ ko. Dafa dama jéggale muñ gi sax, waaye jéggal leen ci, jéggal leen la wax. Waaye nee na ba muñee loolu Yàlla da koo fay. Lu ko Yàlla fay mooy muñ gi, muñ gi, muñ gi mu muñ, Yàlla da ko ceef, da koo fay. Nee na Yàlla dama fay, fayul ma. Li ko Yàlla fayulee mooy Yàlla dafa am ci tuuru Yàlla yi luñ naan muntaqim, maanaam Yàlla kuy fayantoo la. Bu ëllëgee kenn ku ci nekk koo tooñoon sunu borom dana fa dana la fayul, waaye moom sax lu jiitu loolu sunu borom da koo fayul, ñëpp gis. Kon moo tax sëñ bi waxoon loolu ne kuñ ci tooñati na nga muñ, ndax man damaa mos ñu tooñ ma mu muñ, sunu borom fay ma, fayul ma. Loolu moo tax ahlu tasawuf boole ko ci seen piliers yooyu, muñ. Quatrième bi mooy ashukru, sant. Sant, sant mooy ñetteelu ponk bi ci maqaamaatul yaqin yooyu. Sant maanaam lépp lu xew rek, lépp lu am rek nga santee ko Yàlla. Maanaam nga xam ne yow saa su ne fu ñu la fekk, maanaam fu ñu la fekk daal yaa ngi ci ñu koy waxeeti, yaa ngi ci mel ne yaa ngi ci bonheur. Fu ñu la fekk yaa ngi sant Yàlla, fu ñu la fekk yaa ngi jàmm, doo jàmbat dara, doo dara du la metti. Yow daal saa su ne daal yow daal yaa ngi ci ak cant rek, macha Allah, mooy as sukru. Su boobaa da ngay dem ba lépp lu Yàlla dogal da ngay xam ne lii mënutoon a am, nii la neexee Yàlla, Yàlla dogalee ko nii, nga sant. Xéewal gu la Yàlla jox tamit nga sant ko. Sant nag buñ ko waxee rek bu waxu tënkuur rek ci nga toog naan alhamdulilah, déedéet, waaye da nga koy jëf. Ni nga koy jëfee mooy nga xam ne kat man mii kat damaa juddu, sunu borom def ma may doomu aadama, sunu borom def ma ma am tur bu baax, ñu tuddee ma Abdoulaye, Abdoulaye, Abdoulahi, Abdoulaye, Abdoulahi Ba masalan, doon ab jullit, doon ab murit, taalibe Sëñ Tuuba, nekk ci njub di góorgóor naa, yooyu yépp ay xéewal la. Xéewal yooyu nag nga xool ma ne kat kon man nan lay sante Yàlla? Ni ma koy sante mooy di fexe ba lim bëgg ci man ma di ko def, mooy di ko jaamu. Kon jaamu gi ak cant la, waaye nag jaamu gi bokkut ak jaamu gi nga xam ne daf laa war kese. Ndax li ma doon wax léegi, lu mel ne julli, woor, yooyu loolu obligation la, julli juróom obligation la, daf ñoo war. Waaye da nga cay dolli loo xam ne lii kat yow boo doon xool waru la, waaye yaa ko ci dolli ngir sante ko Yàlla. Mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon def, di julli ba ay tànkam neew wi. Soxnaam soxna Aïcha ne ko waa yow sunu borom nee na li jéggal na la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, ba noppi nag ngay daj coono bi yëpp te nga noppalu. Yonente bi ne ko li tax ma koy def mooy dama koy sante Yàlla, afala akuna abdan shakuran. Kon sant dafa bokk ci piliers yi maqaamaatul yaqin yooyu nga xam ne moom la waa ahlu tasawuf di woote woon. Beneen ba ca topp mooy alxawfu, mooy sixième bi, alxawfu, wala mooy cinquième bi. Alxawfu mooy lan? Mooy ragal. Ragal maanaam ñoom dañuy ragal a ragal a ragal ragal a ragal, nekk ci tiitaange, nekk ci fitna, farlu lool ci jaamu Yàlla lool. Ragal gi mooy lan? Mooy dañoo xam màggug Yàlla, xam sañ-sañu Yàlla ak kàttanam, xam ne Yàlla lu ko neex def te dara du ko ci fekk. Moo tax dañuy nitug Yàlla dëgg-dëgg foo ko fekk day tiit ci boppam, alxawf, day tiit ci boppam, day ragal ci mbiram. Nga xam ne ak ragalam day egg ci ne bu Yàlla newoon ñépp lay dugal àjjana ba mu des kenn, kenn kese lay dugal sawara, yow da ngay jàpp ne yow la. Loolu mooy alxawf, ragal. Loolu tamit dafa bokk ci piliers yi maqaamaatul yaqiin. Sixième bi mooy ar-rida, gërëm. Gërëm, gërëm, gërëm moom moo gën a kawe sant. Gërëm mooy lan? Mooy lépp lu Yàlla def rek nga gërëm ko ci, xam ne kat lii mooy li Yàlla. Loolu la Sëñ Tuubaa di wax naan yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Yow Yàlla soo ma joxee dama lay sant, soo ma xañee dama lay gërëm, soog a muñ, bala maa muñ sax dama lay gërëm. Kon gërëm moo gën a kawe. Kon lépp lu am rek nga gërëm ci Yàlla, lépp lu xew rek nga gërëm ko, lépp lu la dal rek nga gërëm ko, parce que gërëm moo gën a kawe sax muñ. Parce que gërëm gi day mel ne yow nattu bi la Yàlla teg day doon, dafa mel ne bonheur la ci yow sax far, loo xam ne daf laa waroon a naqari, Yow nga bég ci, loolu mooy ak ngërëm. Donc boobu mooy juróom-benneel bi. Juróom-ñaareel bi mooy septième bi ci maqaamaat yooyu mooy ar rajaa, yaakaar. Ar rajaa, yaakaar mooy lan? Ki nga xam ne dafa nekk ci tasawuf di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, sellal xolam, moom it day am melokaanu yaakaar. Yaakaar mooy lan? Mooy day rafet njort ci Yàlla, day rafet njort ci Yàlla, rafet njort ci jaam ñi. Moom daal képp kum gis day jàpp ne kii nitu Yàlla la, day jàpp ne kii nit ku baax la, donte kooku dafa sàggan di moy Yàlla, di def lu bon, du tax mu jàppee ko nit ku bon. Képp ku muy jàpp daf lay jàpp ngir Yàlla, képp ku muy xool day xool ci yow Yàlla, day am yaakaar, day rafet njort ci lépp rek. Ñépp lay xajoo, taxawàllukat bi, caaxaankat bi, nit ku baax ki, nit ku bon ki, képp kum gis dina fexe num la laa biiree, fexe laa yóbbu ci Yàlla. Loolu mooy ar-rajaa. Nga xam ne day yaakaar, yaakaaram day egg ci ne maanaam sunu borom bu fekkonte ni bii dane ëllëg yow mal xiyaam sax ñépp sawara laa leen di yóbbu ba mu des kenn, moom day jàpp ne kenn kooku moom la. Loolu mooy ar-rajaa. Kon nga xam ne nee mu gëmee woon ne ci xawfu, nee mu gëmee woon ne bu Yàlla ne woon ñépp àjjana laa leen di yóbbu, kenn rek laa yóbbu sawara, mu jàpp ne moom la. Noonu lay amee yaakaar ci boole ci am yaakaar ne bu Yàlla ne woon ñépp dama leen di yóbbu sawara, kenn dong laa yóbbu àjjana, mu jàpp ne moom la. Kon alxawfu war rajaa diggante boobu lay nekk, ni mu ragalee noonu lay ñemee tamit. Ndax am na ci jaamu Yàlla yi koo xam ne nee ñu suñ borom da koo mas a sëppral ku nit ku baax la. Suñ borom ne ko yow sa mbon gii de su ma ko waxoon nit ñi kenn dootu la topp, ñëpp dinañ bàyyi. Nee na jaam boobu daan ne Yàlla yow it de sa mbaax gi su ma ko waxoon nit ñi kenn dootu la jàmm, ñëpp lay bàyyi, ñëpp ay bàyyi. Ndax xam na ndax sa yër sa ne ko sa yërmande ak sa mbaax gi su ma ko waxoon jaam ñi ñëpp lay bàyyi, kenn dootu la jàmm. Nee na suñu borom ne ko kon de bu ko wax, mu ne ko yow it bul wax sama mbon gi. Nga xam ne ci wane ne kon Yàlla fu ni yërmandeem toll ak ni ko nit ki war a yaakaaree ba nga xam ne day jàpp ne sax maanaam ëllëg yawmal xiyaam suñu borom du mbugal kenn wala du yóbbu kenn sax. Beneen bi ci topp mooy ak tawakkul, wakiirlu ci Yàlla. Tawakkul mooy noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def, nga xam ne bu daan joxe du bàyyi xel ëllëg, buy joxe du bàyyi xel ëllëg, da ngay foog ne kii moom bu jugee ci lii dootu am dara. Loolu mooy tawakkul, mooy rek nga xam ne lépp lu am rek Yàlla moo la koy jox, lépp luy xew rek Yàlla dong nga ci yaakaar, ci Yàlla ngay wéeru ci sa lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saraxe na, saraxe saraxe ba eggal ba lépp jeex. Soxna Aïcha ne ko mënoon nga cee bàyyi lu ñu añee suba. Yonent bi ne ko soo ma ko waxoon ma def ko, bàyyi moo ko xel. Kon léeg-léeg nga gis ci jaam ñi noo xam ne noonu lañ mel. Sëñ Tuubaa, Sëñ Basiiru daf koy wax, day ne bu dee maye, bu daan maye da nga naan kii ragalut ak ñàkk, ndax ni muy mayee dafa jéggi dayoo. Kon tawakkul ci la bokk. Tawakkul loolu nit ku wakiirlu moo koy man, mooy ki nga xam ne moom dafa gëm ne dafa wéeru ci Yàlla, gëm ne Yàllaay joxe lépp, gëm ne lépp luy am Yàllaa koy indi, gëm ne la mu war a lekk suba sax même bu ko amul tey it Yàlla dina ko indi suba. Loolu mooy wakiirlu ci Yàlla. Beneen bi ci mujj mooy neuvième bi, mooy almahabba, mooy mbëggeel, amour. Maanaam ñoom dañuy fees dell seen xol ak bëgg Yàlla. Ci bëgg Yàlla googu nag moom la ñuy doxee jaam ñi, moo tax ñu mën a bëgg jaam ñëpp, parce que lépp lu ñuy bëgg dañ koy bëgg ngir Yàlla. Dañuy gis ne nit ki kat création wu Yàlla la, création wu Yàlla. Donc kon Yàlla loo xam ne daf koo sàkk, ñoom duñ def lu dul bëgg ko. Kon yooyu boobu mooy dernier bi, mooy almahabba. Donc ñoom dañuy bëgg Yàlla ba noppi tamit bëgg jaami Yàlla yi, di doxeele ak ñoom yërmande, di doxale ak ñoom ak ñewent, di doxale ak ñoom ak suufe. Loolu lépp ci bëgg seen borom moo tax ñu di ko def, moo tax tamit ñuy xër ci jaamu Yàlla ba duñ ci am sago ci niñ koy defee. Mahabba mooy amour, boobu mooy neuvième bi nga xam ne moo nekk ci buñ la waxee kon maqaamaatul yaqin. Boo déggee rek ñu di ko wax ci tasawuf maqaamaatul yaqin, dañuy wax ne ab suufi, nit ki bu sooboo tasawuf faw mu jéggi juróom-ñetti maqaama yooyu, faw mu jéem koo melowoo melokaan yooyu, faw mu am ko. Faw muy doon kuy tuub di dellu ci Yàlla, faw mu doon ku dëddu àdduna, faw mu doon kuy muñ, faw mu doon ku sant, ragal, gërëm, yaakaar, wakiilu ci Yàlla, bëgg Yàlla. Juróom-ñeent yooyu mooy liñ naan al maqaamaatul yaqin. Yooyu nag boo xoolee ci téere bi Sëñ Basiiru bind muy Minanul Baaxil Xadim, nga xam ne da ko bind ci Sëñ Tuubaa, boo xoolee juróom-ñeenti maqaama yooyu moom la indi Ci téere bi di ci melal Sëñ Tuubaa, ba xam ne da lay indil ne ci misaal ak tawba, mu indi la maqaamatu tawbati cheikh, nga xam ne daal lay indil Sëñ Tuubaa ni nga xam ne noonu la ko daan defee. Dëddu àdduna mu indi la ci Sëñ Tuubaa ni mu ko daan defee. Muñ mu indi la Sëñ Tuubaa ni ko daan defee. Sant mu indi la ci Sëñ Tuubaa, et cetera, et cetera. Fenn fu ci nekk mu indil la melokaan yi xam ne moom la Sëñ Tuubaa meloo woon, ndax sëñ bi dafa nekk ci tasawuf, di nitu tasawuf. Ñu gis tamit mu défendre tasawuf, mu défendre tasawuf bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu lu mat a xam la, ñu xam ne loolu mooy maqaamaat yooyu, maqaamaatul yaqin yooyu nga xam ne moom moo ñooy pilier wu tasawuf. Kon mënta ñàkk. Kon tasawuf rek mel na ne suñ continuer définition bi, loolu kese la, loo xam ne la dafa bàyyi ko woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci saxaaba yi, ndax xëy na bi fi yonent bi nekkee moom moo fi nekkoon, moo daan leeral lépp. Ginnaaw saxaaba yi tamit noonu, waaye teewut am na ci biir saxaaba yi ñoo xam ne dañoo tuddoon ahlu suffa. Ahlu suffa am nañ beneen version buy wax ne sax tasawuf mi ngi jugee ci ñooñu. Ahlu suffa mooy lan? Benn mbooloo lañu woon boo xam ne ñoom seen métier weesu wutoon saa su ne ñuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Loolu kese moo nekkoon seen liggéey. Maanaam ñoom jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo beroon seen kuréel goo xam ne saa su ne ña ngi ci jàkka ja di jaamu Yàlla, bañ tuddee leen ahlu suffa. Ñoom ay nit ñu nit Yàlla lañu woon, mën nga ne ay nit Yàlla lañu woon yoo xam ne ñu amoon wàccuwaay lañ ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci saxaaba yi alayhim radiyallahu anhum, nga xam ne ñoom seen liggéey bépp weesuwutoon lu dul jaamu Yàlla ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kese moo fa nekkoon seen liggéey. Amuñu woon leneen. Boo xoolee ci biir jàkka ji dafa amoon benn barab, benn place boo xam ne moom lañ leen jagleeloon, nga xam ne ñoom lañ daan woowee ahlu sufa. Ñoom tamit boo xoolee dañoo dëddoon àdduna, dañ daan doon ñoo xam ne daanaka daawuñu def lan lu jaamu Yàlla, wakkiirlu ci moom, gëm Yàlla, yu mel noonu rek. Ci lañ daan yëngutu daal. Manees na cee tudd ku mel ne Abu Hurayra. Abu Hurayra ci ñooñ la bokkoon. Abu Hurayra bokk na ci ñi nga xam ne ñoo nettali xadis yu bare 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 ci yonente bi. Abu Hurayra ci ahlu sufa la bokkoon. Ku mel ne Abu Zar, Abu Zar ab jaamukatu Yàlla bu mag la woon, ci ñoom la bokkoon. Ku mel ne Xays Ibnu Kaab Ibnu Malik al Ansari, Kaab Ibnu Malik ci la bokkoon. Saad Ibnu Am, Salman al Faris, bari nañ daal, ñu baree bari lañ ñoo xam ne dañ leen a tuddee woon. Am na it, amoon nay jigéen ku mel ne Asma bintu Xaarisa ci la bokkoon, ci ahlu sufa la bokkoon. Xam ne moom it ma ngoog, moom ay jaamkatu Yàlla lañ woon daal yoo xam ne macha Allah. Te dañuy wax ne ahlu tasawuf ci ñooñu lañuy référé wu daal. Donc loolu mënees na ko cee tudd soo ko jàll ci yeneen yi, jàll ci yeneen yi bokk. Su ko defee ki nga xam ne nag mooy jëfee tasawuf googu ba pare fexe juróom-ñeenti maqaamat yu maqaama yooyu mu góorgóorlu ba di ci dox, kooku nag la ñuy tuddee as suufi. Loolu moo tax cours bi weesu waxoon nañ ci dëgg-dëgg kan mooy suufi, noonu ko Sëñ Tuubaa misaale, nga xam ne day doon koo xam ne rek ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, boroom xam-xam lay doon d'abord. Kon tasawuf ab suufi war na nekk ignorant, boroom xam-xam lay war a doon, alimun amil. Bu doonee boroom xam-xam mooy lan? Mooy dafa war a jàng bépp xam-xam bu am njariñ boo xam ne dina yokk, dina ko yokk ci àddunaam, dina ko yokk ci àllaaxiraam, dina tax mu gën a bëgg Yàlla, dina tax mu gën a mën a jaamu Yàlla. Kon kooku loolu lay doon, ba noppi nag di jëfe xam-xam bi, di jaamu Yàlla foo ko fekk. Ba noppi ci tënk rek mu ne la day mel ne koo xam ne suuf la. Suuf mooy day mel ne koo xam ne sable, maanaam suuf si nga xam ne day dékku ñëpp rek, day dékku ñëpp. Kon ab suuf yi dëgg boo gisee léeg-léeg day am ci nit Yàlla yi, da ngay gis kilifa ak diine koo xam ne da nga koy gis, boo gisee ci moom ka gën a baax ci àdduna day ñëw di ko seet si, waaye ka gën a yées ci àdduna day ñëw di ko seet si, ba noppi mu mën a jëflanteeg ñëpp. Boo demee këram da nga fa fekk ay waykat, da nga fa fekk ay bërekat, da nga fa fekk ay caaxaankat, waaye noonu nga fay fekkee jàngkati xasida yi, noonu nga fay fekkee nit Yàlla yi, noonu nga fay fekkee nit ñu baax ñi. Waaye kenn ku ci nekk dana xool ci yow Yàlla, kenn ku ci nekk dana la jox wàccuwaay wa nga war wa nga yellool, te moom du wàcc yoon wa, du yàq dara ca lam nekk diggam ak boroomam. Waaye moom day koo xam ne insaan kaamil la, moom Yàllaa ko fi indi mu doon yërmande ci jaam ñi. Su boobaa moom kenn ku ci nekk dana xam wan wàccuwaay la lay jox. Loolu nag ñëpp mënuñu ko. Loolu moo tax tamit ngay gis kilifa yoo xam ne ñoom xëy na duñ xajoo ñee, ndax xëy na ñoom foofu loolu lañ leen liggéeyloo, mooy maanaam ñoom seen niveau fi mu yem mooy ñoom ñii lañ xajoo, xajoowuñ ñee. Am ci ñoo xam ne ñëpp lañ xajoo. Donc kon Loolu mooy tax xëy na ràññetle loolu du yomb. Ñi nga xam ne mënuñ koo ràññetle nag, la ca gën mooy rek nga màndu ca. Xëy na kenn ku ci nekk nga xam ne kenn wërta àtte kenn, ñoom loolu la ñuy dox, kenn wërta àtte kenn, Yàlla moom moom jaam ñi te yërmandeem la leen sàkkee. Kon nag kenn ku ci nekk koo gis rek da ngay fexe ba mu amuk defaru ci yow. Ndax dañuy Sëñ Tuubaa day wax ci majmuwa bi mu ne nitug Yàlla loo baax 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 boo ko fréquenté du tax mukk mu wax la luy tax nga naagu. Maanaam saa su ne daf lay soññ, xamal la ne yaa ngi soog a tàmbali. Waaye loo bon bon tamit boo ko fréquenté du la naagaloo mukk, maanaam du la xamal ne du la gëmloo ne mënatoo baax, déedéet, daf lay gëmloo ne mën ngaa ñëwaat, mën ngaa baaxat, mën ngaa dem ba gën ñëpp. Donc noonu lañ mel. Kooku mooy dëgg-dëgg ab suufi bi nga xam ne dafay jëfandikoo tasawuf ci juróom-ñeenti maqaamaat yooyu ma wax. Léegi nag tasawuf boo xoolee cosaanam, wax naa leen daanaka mooy la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, saxaaba yi daan ko doxee. Léegi nag dañoo dem ba bi lislaam gënee yaatu, ginnaaw yonent bi lislaam dafa yaatu, ñu ubbi ay dëkk yu bari fu mel ne Andalouse, Europe, lislaam yàgg na fa, def na fa plus de 800 ans yoo xam ne boo demee tey ji fu mel ne Portugal ak Espagne di nga fa gis jeexeeti lislaam yàgg na fa lool. Waaye nag bi lislaam yaatoo ba yaatu ba yaatu ba dugg ci barab yi baree bari, dañoo dem ba léegi mbiru moderne bi, maanaam mbirum àdduna daf cee tàmbale woon a dugg. Maanaam dafa dem ba yu baree baree bari yi nga xam ne moo nekkoon fondement yi ñu di ko tàmbalee wàcc. Loolu sax moo tax ñu perdre pouvoir yi ñu amoon ci barab yooyu, ndax dañoo dem ba tàmbalee bëgg àdduna, tàmbalee di def ay caaxaan yoo xam ne daal lii wax dëgg Yàlla bokkut ak dëgg-dëgg nag li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon. Léegi nag am ca biir ñooñu ñoo xam ne ñoom dañ ne nañu delluwaat ci doctrine ba dëggantaan, te mooy lislaam, te mooy dëddu àdduna, mooy muñ, mooy jaamu Yàlla, mooy nangam, ñu delluwaat ci loolu. Ñooñu la ñuy tuddee nag ahlu tasawuf. Nga xam ne tasawuf li ko tax a jóg mooy dafa gis benn dérive bu amoon ci lislaam, ñu daan ne lii kat buñ ko toppee danañu alak àdduna ak àllaaxira, donc nañ leen delluwaat ci li nga xam ne moo taxoon Yàlla binduñu, te mooy jaamu Yàlla. Te yi nga xam ne mooy matérialisme gi xew te ñu dugal ko ci lislaam, nañ fexe ba génn ci ñun, te ñun ñu delluwaat ci Yàlla, fas yéene jaamu Yàlla kese. Donc loolu moo indi waa tasawuf nag di def benn par benn. Boo xoolee seen base, man nga ne diggante ay Iran ba Irak, dig digal yooyu ba ci Makka ak yooyu yëpp rek. Su ko defee ñoom ñu daal di taxaw nag, daal di fas yéene nag di dundal lool, nekk ci jaamu Yàlla, di delluwaat ci doctrine bi. Léegi nag jaamu Yàlla googu ñuy def dafa dem ba mujj jaxasoog seen ruux, jaxasoog seen xol ak seen deret, ba di def ci ñoom ay jeexit yoo xam ne dañoo dem ba sax ëppal ci jaamu Yàlla gi. Maa ngi jéglu, mën na su ko waxee noonu. Léegi nag biñ demee ba loolu xew ci Xijaaz, maanaam ci Arabie Saoudite, ñu gis ne kat am na kuréel boo xam ne ñoom dañoo bëgg a delloowaat yëf yi ci cosaan la, ci jaamu Yàlla. Waaye nag dem nañ ba ci biir jaamu Yàlla gi mu mel ne ñi ngi def ay dérive, ma ne su ko tuddee noonu. Maanaam ndax nitu tasawuf dëgg, concentration bi muy def ci jaamu Yàlla mën naa dem ba yóbbee ko yenn délire yoo xam ne lii lu lislaam tere la. Masalan ñu dem ba gis ci ahlu tasawuf ñoo xam ne dañuy woote woone ñooy Yàlla ci waxin. Ku mel ne Xallaaj loolu la waxoon, anal xaqu wal xaqu ana. Loolu lu mel noonu la waxoon. Bi mu ko waxee ñu déggee ci ne Xallaaj mii kat daa bëgg a wax ne moom mooy Yàlla. Te ci sharia képp koo xam ne da ngay tuddee Yàlla lu dul Yàlla, loolu dañ koy dugal ci cadre bokkaale, te kuy bokkaale dañ laa war a rey. Ku mel ne Xallaaj di ab suufi bu mag, ñu ne kon kii nañ ko fi daal di, nañ ko éliminer, nañ ko fi daal di jële, nañ ko fi daal di jële. Donc kon léegi nag yu mel noonu daf doon am, maanaam ahlu waa tasawuf ba tey jii boo xoolee ci murid bi day am ñoo xam ne dañuy dem ba màndi, dañuy màndi ci leer. Buñ demee ba màndi dañuy wax waxi dof, Sëñ Tuubaa mooy Yàlla, Sëñ Tuubaa mooy na yu mel loolu nag dafa amoon ci tasawuf, te loolu kenn waru koo def. Ku ko def ko ne sharia dafa war a dal sa kaw, donte yow mi koy def sax mën naa am dara du la ci fekk sa diggante ak sa borom, waaye nag àdduna moom danañ la fa éliminer, ndax li ngay wax nii lislaam sharia da koo tere. Yooyu nag dafa amoon ci tasawuf, ñu ko daan def, ñoo xam ne dañoo demoon ba dañoo mànd ci leer, la ñuy wax seen diggante ak Yàlla la, lu leer la ci ñoom, waaye nag nit ñi xamuñu ko. Comme xamuñ li muy wax nag, te li muy wax mi ngi dugg ci cadre bokkaale, li muy wax mi ngi def loo xam ne daf koy génnee ci diine lislaam, kon kii nañu fexe ba exécuter, éliminer ko, génne ko ci, soit ñu rey ko, wala bu dee loo xam ne lu jar duma la ñu duma la. Yooyu lu mel noonu lañ daan def. Donc kon bi loolu amoo tax nag biñ demee ba ci Xijaaz ci Arabie Saoudite am ay dérive yu tàmbalee feeñ ci tasawuf, ñu daal di ne tasawuf kat ñoom it fi ñu toll nii ñi ngi bëgg a ëppal, nañ leen remettre, nañ leen delloo siwaat bañ teguwaat ci yoon wi, bañ tegu ci sharia. Ñu daal di nag ñoom tamit sosaat Meneen mbooloo moo xam ne ñoom tamit la leen tax a jóg mooy maanaam corriger ak indiwaat waa tasawuf bañ bàyyi seen dérive yi ñu nekkee. Nga xam ne dëgg-dëgg sax boo xoolee mbir mi, li ko waral du diine, du diine à la base, du diine, politique la, man nga ne politique la. Ndax foofu ci Arabie Saoudite la am nag ñaar ñu lëkkaloo, ñu wooye alu Saoud. Alu Saoud ñoom ñoo indi as-Saoudiya, Arabie Saoudite ca Hijaz, ak ñi ñu wooye alu Cheikh. Ñoom ñaar ñu lëkkaloo, ñee ay boromi xam-xam lañ, ñee borom alal lañ. Ñu daan ne léegi nañ lëkkaloo ñun tamit wut benn pouvoir, benn pouvoir boo xam ne mooy doxal adduna, di doxal diine, waaye tamit contre le soufisme. Nga xam ne ñoom donc kon ñoom seen objectif xeex tasawuf ci la bokk, parce que tasawuf moom yi mu gëm, ay mbiram yi mu gëm bokk na ci day barkeelu, day tawassul, day tudd Yàlla, day zikr, day naan xeet yu mel noonu. Ñu daan ne yooyu kenn waru ko def. Léegi nag daal di tëral ñoom tamit seeni mbir loo xam ne ci njëlbéen gi sax ñi ko sosoon ñoom nangu woon nañ tasawuf, nangu nañ ne tasawuf lu baax la, waaye nag dérive yi ci nekk dañ ko war a dindi. Ku mel ne Ibnu Taymiya, ñu daal di nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu. Waaye ba fi Ibnu Taymiya jugee ba ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñëw ba egg ci ku ñuy wax Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Kooku moom bi mu ñëwee daf ne nañ def mbir mi tabula rasa, tasawuf daal baaxut, dara baaxu ci. Donc kon ñii woote woo tasawuf dañ leen a war a rey ba noppi, tasawuf kenn waru ko appliquer, nangam ak nangam. Loolu moo tax ñu di leen tuddee al wahabiyun, mooy ñi ñu wooyee ibaadu fii ci Sénégal. Léegi nag ñoom ñu daal di ñëw ngir fas yéene éradiquer, dindi loolu. Donc nga xam ne kon ci njëlbéen ga ak ibaadu al wahabisme, li ko taxoon a jóg mooy rek nañ fexe ba dérive yi am ci tasawuf mu deñ, li ci des nag lu baax la ñu bàyyi leen ñu continuer. Waaye bi wax Ibnu Abdul Wahab moom ñëwee dana déedéet, tasawuf ci boppam moo baaxut, nañ ko fi jële. Léegi nag xeex bi daal di tàmbali. Waaye ci biir xeex bi tamit conflit yi nga xam ne conflit d'intérêt la ak wàllu askan ak wàllu ethnie dafa duggaale ci biir, ci diggante waa Iran ak Irak ak waa Saoudia. Xeet yooyu am nañ naka jekk ay guerre yu masan dox seen diggante yoo xam ne tamit dafa ñëwaat dugg ci biir histoire boobu, muy ñaari problème yoo xam ne ñun nit ñu ñuul ñi nga xam ne xamuñ ci dara dañoo ñëw rek copier coller bokk ci xeex bi, waaye ñun suñu yoon nekku ci. Donc kon ci tënk rek loolu moo indi ba ñii farfee ñu tuddee leen ay wahabit wala bokk ay ibaadu, ñii nekk fee ñu tuddee leen as-suufi, mooy ñi nekk tasawuf. Nga xam ne kon boo xoolee ñaari kuréel yépp la ko taxoon a jóg mooy ñee dafa am luñ bëggoon a saxal ndax mbirum àdduna miñ mujj dugal ci lislaam, ñee tamit ñëw ne dafa am lu ñu war a dindi ndax dérive yi nga xam ne moo am ci tasawuf. Ba mujj nag mu mujj nekk xeex boo xam ne ba 2021 bi xeex bi jeexagut, ñëpp saa su ci nekk loolu la ñëpp di mooy kii bi mooy coow li. Nga xam ne léegi kon mbooloo yu bare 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 nag ñi ci yu mel noonu la ñuy sosoo. Am na ci ñoo xam ne lu jiitu xëy na sax problème yii rek, masalan ci jamonoy Seydina Ali ak mujjëm, nga xam ne moom moo mujj ci xulafaa rashidun yi, ñeenti xalifa yi, bi mu nelawee kuréel yu bari dafa sosu. Ci la chia yi sosu, ci la ñeneen ak ahlu sunna wal jamaa ci la sosu. Ak bari na daal, bari na kuréel yi am ci lislaam, kuréel yi am ci lislaam yi nga ba yu bare bari bari foofu lañ sosoo. Kenn ku ci nekk am sa doctrine boo suivre, am sa guide boo ànd ak yow ngay dem ak moom. Ba ci nii may wax ginnaaw yooyu nag ci la mbirum tasawuf mi xew. Ci biir tasawuf nag ci la ay tarixa amaat, ci la ay turux amaat, tarixa xaadiriya, tarixa tijaniya, tarixa chadiliya, yu bari bari la, ay milliers ci tarixa yi daanaka ni mu toll kenn xamut tur yi sax. Boo demee fu mel ne Égypte rek lu ëpp 80 tarixa am na fa. Waaw, donc noonu la yaatoo ci àdduna ba ñoom ñëpp it nag di tënku ci nekk ay nit tasawuf. Waaye daal léegi su boobaa différence bi li wuutale ñiy tuddee seen bopp ahlu sunna, ñëpp ci ahlu sunna lañ, ñëpp ahlu sunna lañ, ibaadu yi ahlu sunna lañ, tasawuf ahlu sunna lañ, chia ahlu sunna lañ, jullit ñëpp ahlu sunna lañ. Waaye nag dañuy jël ay tur di ko tuddee seen bopp. Léegi ñoom buñ nee ahlu sunna, ñoom seen bopp ñoom wahabit yi wala ibaadu yi lañ ci jublu. Léegi parce que ñoom dañoo ñëw, biñ ñëwee ne comme dañuy dindi lii, ñoom tamit dañuy indi seen mbiri bopp. Mooy dafa am yoo xam ne lu waay wax loo xam ne lu kii la, ñu ne la diggante ay shirk, ay bidaa, ay Nangam xeet yu mel noonu daal, bokkaale bidaa ak nangam. Ñu daan ne léegi lu mel ne tawassul kenn waru koo def. Masala mooy booy ñaan daan ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga may ma nangam. Ñu ne déedéet, loolu kenn waru koo def. Kuy ñaan Yàlla kese nga war a ñaan, waroo kii. Am daal seeni concept ak seeni principe yoo xam ne ci la ñuy dox. Donc loolu seen mbiri bopp la, te yooyu dafa mooy contraire waa ahlu tasawuf. Donc loolu moo tax ñoom ñaar xëy na seenu juboo du yomb. Nga xam ne léegi ñee dañuy dox maanaam ci wàllu zahir, ñee di dox ci wàllu baatin. Léegi nag foofu mel na ne fi la mbirum sëñ Tuubaa gën a intéressant, ndax moom sëñ bi bi mu ñëwee dafa mel ne moom détail yooyu dugg ci, te tamit daf ko daan tere ay ñoñam. Mooy li ci am solo rek mooy lim ñu jàngal mooy daf ñoo xamal ne ab jullit moom danga koy jàpp ngir ak jullitam. Ku dul jullit tamit li nga seq ak moom mooy del mu daara, mooy na rafetalal sa digganteeg moom, waaye lu jëm ci diine moom sa mbirum privé la, bul ci wax ak moom, bul seq ak moom lenn. Daan ne nag fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Képp fu ngeen gis muy tudd baati seede yi, bu leen ko def noonu. Bu leen ko def noonu mooy def leen ko seen xarit kon wala seen mbokk. Kon moom li mu woote mooy nga nekk au juste milieu, koo xam ne da ngay boole zahir ak baatin. Loolu moo tax sëñ bi dafa bind lettre boo xam ne sax da caa def loolu, da caa wax ne maa ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu ci di boole sharia ak xaqiqa. Sharia ak xaqiqa mooy lan? Mooy da ngay doon nituk sharia koo xam ne li ibaadu yi di revendiquer ak li ñuy xëcc yépp day nekk ci yow, ci maanaam koo xam ne yow bu julli jotee da nga koy defee na mu gën a baaxee, soo ko mënee sax ci jàkka ja nga koy defee, woor noonu nga koy defee, lépp nga di ko teg ci sunna. Ba noppit li waa tasawuf di woote tamit mooy ci wàllu xaqiqa, ci wàllu baatin tamit kenn du la ca man. Kon Sëñ Tuubaa dafa mel ne ñaar yooyu digal taalibe bi mu boole ko, mooy tawxiidul aam ak tawxiidul xaas, mooy nga fexe ba ñaar yépp mu mat sëkk rek, nga nekk ci mooy wala takun mufarritan aw mufritan, maanaam doo ëppal fee, doo yeesal fii. Mooy li nga war a nekk rek mooy koo xam ne da ngay nekk au juste milieu. Moo tax même sosee yoonam wi daf koo sos ci tasawuf, tasawufu Junaydi, parce que tasawuf tamit dafa am ay xeet, waaye am na kuñ naan Seyduna Junaydi. Junaydi moomu nga xam ne mooy kilifa ahlu tasawuf. Sëñ bi nee na ci am ngiram wala ci doctrine am, ci yoonam, ci la tënk yoonam yi nga xam ne mooy yoonu murit. Loolu moo tax da ngay gis ne daf mel na ne daan na jëflante ak ñëpp, ndax jamono yi mu nekkee ci njaareem, waa Arabie Saoudite amoon nañ jafe-jafe yoo xam ne dañ koo bind lettre moom sëñ Tuubaa ngir mu ñaanal leen ci dëkk boobu, ci song ñoo xam ne dafa amoon ak ay crise boo xam ne dafa amoon, ba sëñ bi bindoon ci ñaari xasida yoo xam ne daf ca doon ñaanal waa Madina ak waa Makka, ci di leen ñaanal leen Yàlla musal leen ci kir crise ya fa amoon, ak di leen xamal ne it maanaam daal yéen na ngeen sant Yàlla ci ne yéen a dëkk ak yonent bi. Ahlul madinati minni sarmadan lakumu aska salaamay karimin yutibul xalada laziltumu dahra fi safwin wa tawsiatin, ak ma wax xeeti bay doy daal. Kon noonu la sëñ bi digle ñuy góorgóorlu ci doon ay suufi, doon ay suufi, waaye tamit doon ay sunni, nga xam ne yow lépp lu sharia digle kenn du la ci man, lépp lu xaqiqa digle tamit kenn du la ci man. Da ngay nekk kon koo xam ne da ngay boole ñaar yooyu. Loolu moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ bi wax na ca lu mel noonu, di xam le ne nit ki dangaa war a boole zahir ak baatin. Nit ki dangaa war a nekk koo xam ne dangay boole fiq ak tasawuf. Wa man tafaqaha bila tasawufin, ndax nee na koo xam ne dangaa jël ne man fiq kese moo ma yitteel, waaye sama yoon nekkul ci tasawuf, mu ne kooku dafa mel ne ab zindiix la, maanaam ab naafeq la, ab naafeq la. Koo xam ne danga ne man daal tawxiid, maanaam tasawuf kese laa yittewoo, man tasawuf rek moo dina man daal liggéeyal sëñ bi ci laa nekk, man daal zikkar lay def, duma julli, duma woor, man daal damay sellal sama xol, sama yoon nekkul ci li Yàlla digle. Loolu tamit sëñ bi da koo tere. Mu ne su boobaa kooku man ngaa alku, man ngaa alku ci àdduna. Alku gi ci àdduna nag mooy loolu ma doon expliquer, mooy lan li ngay def nii mën na laa indil problème ba boroom xam-xam yi mën nañoo àtt ci yow, neenal sa deret nga faatu. Loolu donc mu daal ne waaye li gën nag mooy ki nga xam ne dafa boole lépp. Kon taalibe bi sëñ Tuubaa bëgg mooy ki nga xam ne day boole Day boole sharia ak xaqiqa. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa doon na wax ne ñi aju ci man ñeenti xaaj lañ, ñeenti xaaj lañ. Mu ne ki ci njëkk mooy ki nga xam ne dafa aju ci man ba noppi di jaamu Yàlla te duma liggéeyal. Ki aju ci man di jaamu Yàlla te duma liggéeyal, mu ne kooku ci fen wu nëbbu la nekk. Maanaam kooku mooy ku njëkk, mooy koo xam ne taalibeb Sëñ Tuubaa la, koo xam ne taalibeb Sëñ Tuubaa la ba pare mi ngi julli, di woor, di natt asaka, dem Màkka, waaye nag amul dara lu mas a defal Sëñ Tuubaa, mas a liggéeyal Sëñ Tuubaa dara. Sëñ Tuubaa nee na kooku ci fen wu nëbb la nekk. Kooku mooy ki njëkk. Deuxième bi mooy mu ne ki nga xam ne dafa aju ci man di ma liggéeyal waaye du jaamu Yàlla. Maanaam koo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa la, liggéeyub Sëñ Tuubaa bu ñu woote yaa nga ca, fuñ la fekk yaa nga liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye defaloo Yàlla dara nag, doo julli, doo woor, doo nangam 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 yépp. Sëñ Tuubaa nee na kooku danañu ko xisaab ci àdduna. Maanaam mooy nag balaa faatu dina am ay jafe-jafe yu muy jànkonteel moom balaa faatu, moo xam ci sukkaraat bala, moo xam ci mujjug dundam la, waaye daal nee na danañ ko xisaab ci àdduna, waaye kenn du ko xisaab ëllëg. Kooku mooy deuxième bi. Troisième bi mu ne mooy ki aju ci man duma liggéeyal te du jaamu Yàlla. Maanaam koo xam ne danga ne taalibeeb Sëñ Tuubaa la, defaloo Sëñ Tuubaa dara, jaamuwoo Yàlla ci dara. Sëñ Tuubaa nee na kooku sequma ak moom dara àdduna ak alaaxira. Kooku moom moo ci gën a leer. Sëñ Tuubaa nee na sequt ak moom dara àdduna ak alaaxira, yoonam nekku ci moom. Quatrième bi nag kooku mooy ki baax, mooy ki gën bokk. Mu ne moo tax mu ne quatrième bi mooy ki nga xam ne dafa aju ci man di ma liggéeyal di jaamu Yàlla. Mooy ki nga xam ne taalibeeb Sëñ Tuubaa la, lépp lu Yàlla digle ma nga ca, lépp lu Yàlla tere kenn du ko ca gis, lépp luñ naalal Sëñ Tuubaa moo cay jiitu. Mooy ki aju ci man di ma liggéeyal di jaamu Yàlla. Mu ne kooku nag moom kenn du ko xisaab àdduna ak àllaxira, te day texe àdduna ak àllaxira, te bu ëllëgee dana bokk ca waay ràmm ya. Kon kooku mooy quatrième bi. Donc ñeent ñooñu ñoo am. Boo xoolee foofu li ma ci bëgg a wane rek mooy ci ki nga xam ne dafay privilégier charia, sàggane xaqiqa, problème yi ko ca nar a am. Kooku mën nga ne mooy ki ne ci fenu nëbb. Ki nga xam ne dafa privilégier xaqiqa bàyyi charia mooy ki nga xam ne sëñ bi nee na danañ ko xisaab ci àdduna, nga xam ne kooku mën naa indi ay conséquences yoo xam ne yu négatif la ci moom. Donc kon li gën mooy ki nga xam ne dafa aju ci moom di ko liggéeyal ci jaamu Yàlla, mooy taalibe Sëñ Tuubaa bi nga xam ne dafa boole sharia gu mat sëkk, boole ci tamit xaqiqa gu mat sëkk. Mooy koo xam ne bu jaamu Yàlla jotee moo gën a jub, moo dàq jaamu Yàlla ñëpp, waaye bu daanu jotee moo gën a nekk ñëpp daanukat. Sëñ bi nee na kooku mooy ki ma taalibe bi ma gën a préféré ci samay taalibe, ki nga xam ne moom jaamukatub Yàlla bu mag la, waaye daanukat bu mag la, nga xam ne day boole ñaar yépp rek ci tënk. Kon day mel ne manees naa tënk foofu kii bi, des na 6 minute, daa mel ni li ñu waroon a wax mat na. Su ko defee kon su amee laaj rek ñu daal di ci dugg léegi incha allah. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Man la Asa.